Àdduna moom xëy na dëgg la nii la baaxoo sax mu sa jàkk, waaye suñu jamono ji moo ci raw. Sëriñ bi ndokk Cheikh Sidi Mokhtar ndokk bi nga xamee ne itam jëpp mi ngi ko jëmee ci sëriñ bi, jëme yitte si sëriñ bi moom moo jëme yitte ci sa borom rek. Kon ndokk bi nga xamee ne itam jëpp jëme na ko ci sëriñ bi. Lii mu digle jamono ju ne waxtu wu ne baax na la baax la am, waxtu wu ne baax na am na njëriñ, waaye dafa mel ne suñu jamono jii nag moo ci raw. Lu ci bari ñu yaakaar ñu ci bari dégg nañ la nga xam ne moo xaw ci réewu islam ya, ay julliti kese di reyante seen biir te àdduna rek tax. Loolu képp jar na jóg jëm ci lii sëriñ bi digle, dellu ci suñu borom. Waxuma la sax réew yi arab yi, waaye mën naa cee wax menn réew moo xam ne muy Palestine, fa nga xam ne fa la masjidul Aqsa nekk, fa la nga xam ne fa la su yonent bi foofu la rañaane jëm ci boromam. Foofee ay noona ko wër kapp, aw ay néew joole dëkku fa, noonu yooyu bëgg leen a génne foofa, di leen buntu xasaal ci wet gu ne, di rey di jàpp, loo ko soob mu def ko, ndax ëpp gëm leen ëpp la ëpp doole. Loolu kon lu néew néew doole lii jar na di ko def waxtu wu ne ngir liggéey lislaam la ci suñu kem kàttan. Ginnaaw moom ku gis loo xam ne gënut, boo ko mënee faj da nga koy faj fa saasa, boo ko mënut a faj nga wax la la ci naqari lépp, boo mënut a wax nga am naqaru xol wu wóor a wóoru wu xóot ci yow ngir jëf ju bon ji nga xam ne moom nga yëg, moom nga gis.
حمدا لمنزل دنا والداء ومنزل الشفاء.